Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ñi ngi tuddoon Thierno Dahaba, Moustapha Badji ak Mamadou Diatta, ay ndaw lan yu faatu ci ay manifestation ca Ziguinchor. Certificat de genre de mort li mu wax kon mooy bal moom moo leen faat foofa ca diwaan ba nekk kon ci sud bu Sénégal. Ca jamono jooju it ñu des fa, ndax ca Kolda moom ay nit ñoo dem songu station RTS ba daal di koy taal, muy loo xamante nag ba léegi ñi ngi wéyal enquête ngir xool kan ñan ñoo def naka sudul noonu. Kii di Juan Branco, di avocat bi ñu jàppoon fii ci Sénégal, kon yegg na ci réewam di France tey ji suba. Kon ñi ca yëngu nag ñu tuddee leen ay influenceurs, ñu ci doon xar matt. Dafa mel ni rek semaine bi ñu toog TikTok gun am na lu mu leen jural ci gàllankoor, rawatina koppar yi yéen daa dugal seen poste. Ca jamono jooju it soble manqué ci marché bu Sénégal. Ñi nga xamante ni kon ñooy acteurs yëngu ci, rawatina interprofession bi, li nu jàpp moom mooy soble si li tax mu manqué rek mooy bay bi bari na, wante amul ay magasin yoo xamante ni kon danañ ko fa mën a denc ba buñ ko soxlaa ñu jëfandikoo. Su ngeen taaxirloo, ñu yaatal xibaar yi. Mu mel ni kon résultat autopsie ñu ween jagleel rek ñetti ndaw yi kon fële ca Ziguinchor, muy Thierno Dahaba, Moustapha Badji ak Mamadou Diatta, génn na. Yooyu résultat nag li mu wane mooy ñetti faat yooyu daal ci manifestation yi nga xamante ni bi ñu tëjee Ousmane Sonko la. Certificat de genre de mort yi li mu wax mooy rek kon ay lésions yoo xamante ni impact bal moom moo ko waral. Buñ sukkandikoo kon ci médecin légiste bi nga xamante ni mooy ñetti kayit yooyu jébal nañ ko njabootu ñi ci ñàkkule. Ñoom nag li ñu xaar ci justice mooy ñu ubbi ci enquête, su ko defee kon lii ñu gën koo leeral ba mu leer. Ñu waxit ci li nga xamante ni kon moom mooy fële ca Kolda, station bu RTS nga xamante ni rajo ba fa la nekk nag, biig ci guddi dafa am ñu fa dem daal di rek taal ko, ba tax na kon ay yàqu-yàqu daal di ci am. Kilifa yi nag ba léegi kon nee nañ ñi ngi ci ubbi enquête ngir xool Samba Boy ñoom ñooy ñan, ñu mën leen a teg loxo. Ablaye Diallo.
Ay samba boy ñoo lakk salle de rédaction bu station régionale RTS bu Kolda. Ñu amee woon ay produits yi mën a boyal safara. Yile samba boy dañoo jéggi miiru kër gi laata ñuy jaarale safara wa ca benn fenêtre. Noone la fa safara wa lakk bépp bagage bi fa newoon, mu mel ni matériel ak mobilier de bureau, ay ordinateur ak ay kayit yu dul jeex. Ci ndimbalu sapeur pompier yu 42e compagnie bu Kolda la ñu mënee fay lakk bi. Chef de station bi jotul ndigal wax ak taskat xibaar yi, deful benn déclaration. Ca kaddu ñenn ñi ñu fekk ci béréb yi, ay boru 5 heures du matin la yile samba boy amal jëf ji. Ba fi ñu toll nii tembe xamaguñu ñan ñoo amal ñaawteef bi ni mel la.
Jëf Ablaye Diallo. Muy xewe foofa ca Kolda, salle de rédaction station kon bu RTS moom lañ taal noonu. Ci jamono jooju ki nga xamante ni kon mooy avocat nasaraan bi di Juan Branco, civil di maître Mame Adama Gueye, ñaawlu na ko ne gàcce la ci réewum Sénégal.
Xel mënu ko jàpp parce que ñun ay avocat la ñu tamit, xam nañ li xew ci dëkk bi. Parce que boo demee ci kanam juge d'instruction mu teg la daan, liberté bu jotee dafa am lu muy évaluer. Li muy évaluer, waxuma sax ñàkk a teggi nu ñu teg ak daan yi ñu teg ci ndoddam. Normalement bu yëpp jaaroon ci yoon, kooku mënul am liberté, ñu bàyyi ko liberté. Moo tax ma ne mbir moomu gàcce la suñu réew, parce que question, parce que ci réew mi la ñu dëkk, xam nañ leen, am nañ ci njaboot, am te amul fenn fu ñu mën dem. Bu leen juge soxla nañ ñëw, te ñoo ñu ngi ci kaso yi ba tey. Loolu moo tax ma ne mbir moomu gàcce la ci réew mi.
Coowal Ousmane Sonko loolu nag tax na daanaka ay bis a ngi nii kilifa yi daal di suspendre réseau social bi ñu naan TikTok. Ñi koy jëfandikoo fii ci Sénégal bari na, rawatina ñi tuddee ay influenceur, di ci sax liggéey ba ci am koppar, ndax métier loon ko def. Am na nag ñoo xamante ni kon dañuy jax sax jéem a contourner boobee mesure bu kilifa yi jël, di jaare rek ci VPN, di yeneen xarala ngir mën a am TikTok. Mamadou Ndiaye.
Suspendu jusqu'à nouvel ordre au Sénégal.
Mu mat semaine ba autorité yi jëlee dogal wàññi doxalinam fii ci Sénégal. Réseau social bii di TikTok nga xamante ni daanaka moo yëngal àddina, ñu créé ko fële ca Chine diggante atum 2020 ak atum 2023. Ñu gis ni dafa nekk réseau social boo xamante ni yëngal na jamono, yëngal àddina wërngal këpp. Sénégal desu ci ginnaaw. Bu ñu xayma lu tolloo 450 000 utilisateurs la fii ci Sénégal. Réseau social bi nag, nguur gi jëloon ci dogal.
Ndax jafe-jafe réew mi wàññi dayo gi lii ñu koy jëfandikoo mu daal di koy dakkal. Loolu nag jur ay njeexital ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen di duppe ay influenceur wala ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi doon def ay njënd ak jaay di doxal seen business ci réseau social boobu di TikTok.
Man TikTok bi si laa doon liggéey, si laa doon suturlu, parce que xale yi si lañ ma doon commenter di ma wax: "OG Tanor, ñëwal école bi nga jaañ", wala "OG Tanor, ñëwal place bi nga jaay suñu instant." Loolu yëpp mënatul am ndax monsieur le président tëj nga TikTok.
Fan yi dara doxul ak contrat yi ak suñuy partenaire, dara demul, dara dikkul. Donc ñi ngi ñaan état mu bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax a baax.
Blocage boobu dafa am ay jafe-jafe yi nga xamante indi na ko, ay répercussions négatives, ay jafe-jafe indi na ko si ñi nga xamante ni ñoom ay influenceurs, créateurs de contenu lañ, ou bien ñi nga xamante ni ñoom dañuy def vente en ligne, jënd ak jaay sur internet. Tey jii nii, ki nga xamante ni moom mi ngi def vente en ligne, lu mu soxla mooy am ay clients sur internet, maanaam defar produit am, defar léppam, posté ko sous format vidéo, tey di ko jaay sur TikTok. Et maintenant boo xoolee ñi nga xamante ni ñu ngi koy utiliser, soit VPN la ñuy utiliser, ñëpp amuñu accès ci VPN boobu noonu, day xaw a am ay complications, seen chiffre d'affaires day wàññeeku par force.
Li sosoon dogal gu ni mel, gouvernement bi jël ko, maanaam dafa jàppoon ne ñii nga xamante ni ci situation réew mi lañ doon profito di jëf ay ñu ñu duppee fake news wala ñenn ñi di ci joxe ay xibaar yoo xam ne wérul. Looloo waraloon gën a ñoŋal gouvernement bi mu dakkal lii di utilisation wu TikTok.
Bokkoon na si mbir yi nga xamante si nii gënoon na yeexal suñu liggéey, ñun nit yi nga xamante si dañuy yëngu ci wàllum information ak di informer aussi nit yi, parce que bëri na ay mbir yu xew loo xamante si dëkk bi, gars yi daanaka seetaanatuñ sax, yu bëri si ñun lañ koy xamee.
Fi réew mi toll, ñëpp ci TikTok bi la ñuy jaayee, ci la ñuy live, même borom boutique yu gën a mag yi ak ñi nga xam ne nii ci la ñuy divertiro, ci la ñuy reetaane, ñun la ñuy seetaan di divertiro, di dàq seen stress et tout. Donc pour dire vrai, c'était vraiment vraiment dur, mais bon, comme ñëwaat na, on essaie de se rattraper. Merci, one love, ca kaw.
Benn aussi mooy ñi nga xam te ay créateurs de contenu lañ, mooy ay influenceurs. Ñoom lu ñu bëgg mooy souvent dañuy créer ay contenu yoo dañ koy partager ak seen public, maanaam seen audience, ñi nga xam ne ñu leen di suivre, di leen follow sur ce qu'on appelle cette plateforme là di ñuy woowee TikTok. Et maintenant da xoolee dem nañ ba si biir, ñoom influenceurs dañuy def ce qu'on appelle placement de produit, maanaam entreprise tey mën na leen contacter, jox leen ay article wala ay produits, ñu defal ko publicité. Maintenant entreprise yooyu bu ñu gisee ne tey TikTok dañ ko restreindre, maanaam tey ñoom dañuy jàpp ni visibilité la ñuy bëgg si ñooñu ñuy contacter, influenceurs yooyu noonu. Bu ñu gisee ni TikTok bu ñu ko restreindre, bu ñu ko bloqué, forcément donc visibilité bu ñu bëgg dëggantaan duñ ko am. Donc loolu noonu mun na yàq ay chiffre d'affaires, ay marché vis-à-vis ak ce qu'on appelle ces créateurs de contenu wala ces influenceurs là.
Une semaine boobu ak léegi, donte mi ngi dox ci VPN bi, ñenn ñi seen TikTok mi ngi marché ci seen téléphone, ñeneen ñi ba léegi ñi ngi xaar gouvernement bi yëkkati dogal gi ngir ñu mën a conti wéyal seen liggéey.
Maa la koy ñaan en tant que doom, en tant que jarbaat, en tant que sët, di la ko ñaan si njekk tamit. Su ma sañoon nga bàyyiwaat TikTok ñu continuer suñu liggéey.
On a rien, rien, rien contre Macky Sall. Ay TikTok bi bu ñu ko tëjee, fan lañ koy waxee? Ay ñun nga xam ne ci la ñuy.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Waa ministère de communication nag, li taxoon ñu ne kon moo tax ñu suspendre TikTok bokk na ci ay message yu haine yu ñu doon rek diffuser ci boobee réseau social ci jamono ji nga xamante ni réew mi mi ngi woon ci fitna. Ñu wax it ci soble bi ni mu manqué fii ci biir réew mi ci jamono ji nga xamante ni ay événement yu mag ñi ngi leen di waajal fii ci Sénégal, muy màggal gi ak yeneen xew-xewu diine. Ba tax na rek daanaka ñoom ñi nga xamante ni ñooy waaye interprofession bu oignon, ñoom liñ jàpp mooy fii ci Sénégal amul ay magasin de stockage yoo xamante ni mbayum soble buñ ko defee ba pare mën ko fa denc ba buñ ko soxlaa mën koo jëfandikoo, ndax li yàqu ñuy sànni bari na ba finalement dañuy jëggaani, te daaw daanaka produire noonu lu toll ci 450 000 tonnes. Mamadou Ba moom mooy président interprofession filière oignon, nekkoon ganu Info du matin.
Bi rek mooy ba mu baree dañu ko dencul. Fekkonte ne ba mu baree ñor yëpp bare Fuuta ñoral, ñaay bi ñoral ñëpp, mu ñëw ci marché bi ba ñu ko wàññi woon, commerçant yi jënd ci lu bari, stocké ko, état dugal ci loxoom ci ndimbalam. Loolu dana nekk tey du mel ni mu mel, du ko mel tey. Situation bi moo tax soble bi gën a cher ni mu seere nii, ndax fekkente ne ko benn saako soble mu ngi jar 25 euros, nga def transport, nga def droit de douane, nga def yëpp ak yëpp bi, yooyu yëpp nga def ko ci prix bi, foog mu àgg, foog mu cher. Loolu moo waral nekk soble bi cher ren. Xëy nekk bu ca kanamee vers le 20 août, am na yaakaar soble bi dana wàññi ko ci Hollande.
Jërëjëf, ñu déglu ko kon moom mi nga xamante ni kon ñu koy gërëm sax, moom Mamadou Ba, kon jiite interprofession bu oignon fii ci Sénégal. Jamono ji kon kilifa yi ñi ngi xool ne say waxtaane rek ba daanaka 24 000 tonnes yi ne day jóge bitim réew mën fee dugg, mën na ñëw kon su ko defee consommateur yi mën cee jot, ndax yenn saa yi sax am na ñu jaayee kilo soble bi ba 1200, 1300, ba seen saa yi sax 300, muy loo xamante ni métti na ci ñoom. Fële nag ca Kaolack, wàllu wér-gu-yaram, kilifa yi nag ñi ngi sensibiliser rek ci jàngoro ji nga xamante ni kon moom mooy hépatite B, ndax boobee hépatite danoo jàpp ni rek li muy jur ci loraange bari na, te it buñ ci waxut kon mën naa gën a jéggi dayoo. Ousmane Dem, Thierno Diallo.
Hépatite B ab menace la fi ci bassin arachidier. Bu ñu sukkandikoo ci njàngat yiñ ci def, mun nañu wax ni li ni mel lu am la.
Waaw, taux de prévalence bi dafa kawee fii, parce que boo xoolee ci moyenne nationale bi, dépassé na plus de 10 % fii ci bassin arachidier bi. Te sax mën naa ne lu ñuy ooyee ci tubaab sous-estimation, parce que gis na ne am ñu bëri yoo xam ne mosuñu dépisté.
Ñuy faral di jëfandikoo bu baax lii di gerte, daañu am mbégteel bu ñu leen waxee ni bii la feebar li ni mel mun na kaa joxe.
Dañu tànn Kaolack parce que Kaolack nekk na ci région yi nga xam ne foofu la feebar bi gën a lawee. Yaakaar nañ nag tamit loolu xëy na arachide bi, mooy gerte bi, nekk na facteur boo xam ne dina ko indi.
Waaye feebar bi mën nañ ko fee jëlee ci kaw ñu nangoo vacciné wu.
Moo tax nag ñu ne naka la ñuy fexe ba prévenir loolu, naka la ñuy fexe ba vacciner suñu doom yi, parce que tamit suñu doom yi bu ñu juddoo am nañ opportunité am vaccination hépatite. Donc bu fekkee ne am nga opportunité boobu, baax na ñu fexe ba xale yëpp bu ñu juddoo ñu vacciner, dina tax ñu mu aar leen ci hépatite.
Ngir gën a sensibiliser askan wi, tàggat nañ bu baax ay acteurs communautaires.
Wàllu mbënn mi fii nag, ñi nga xamante ñoo nekk kon ca quartier Ndiago, nekkoon ca commune bu Diamaguène, ñoom danoo rek gis ni kon ñi ngi ci jafe-jafe, ndax rek li nga xamante ni kon moom mooy ay travaux yu fa ONAS amaloon ngir rek lépp loo xamante ni kon ndox mi bu ñëwee mu mën a walangaan ba du leen sonal, ñu daal ci indi saafara. Loolu nag xaw na am ay yéex-yéex, ndem sax kon yaakaar ma ngay juddu. Buñ sañoon it leneen li nga xamante ni kon mooy éclairage public bi di lumière yi ñu indi ko, su ko defee lépp luy insécurité ñu mën koo xeex ci boobee diwaan. Ñu déglu leen ci micro Abdoulaye Anne.
Di dund problème bi depuis un certain temps, ay at a ngi nii kenn mënu fa def benn activité, parce que mul ci hivernage sax, même après l'hivernage ndox mi daf fay des. Donc mu nekkoon ay doléances yi nga xam ne population bi yàgg nañ ko joytu, fu nekk ñu joytu ko fa. Bari daaw bi fi ministre bi nga xam ne moo yor wàllu inondation yi, Issakha Diop, ñëwee, population bi wax ak moom, mun nañu nag bon dinaa leen dimbale ci loolu, du ma leen promettre, mais dinaa jéem a fexe du ñu satisfaire problème mu Ndiago Bar.
Instant bi moom ñu ci gis mooy nice quoi. Waaw, mais dafa am ay yenn kii yu ñu war a améliorer. Guddi gi aussi war nañ cee jàppale, parce que amul kii. Waaw, amul éclairage, amul dara, dafa lëndëm. Dama fiy gis ay agression ak yeneen ak yeneen.
Dañuy jóg ñun acteurs yi ànd ci ak ñi nga xam ne ñooy autorité étatique yi nga xam ne ñoo gérer inondation yi pour ñu jéem a ut ay saafara ci loolu. Le ministre chargé des inondations ñëwoon na fii, monsieur Issakha Diop, àndoon ak waa ONAS. Bi ñu ñëwee waxoon fi ne dañuy jël def seen kéem kattan ba ñu fexe ba régler le problème de Ndiago Bar. Tey alhamdulilah ñëw nañu andi une équipe ak entreprise bu gérer li nga xam ne moom mooy le projet pour ñu seet naka lañ mën a def ni mu gën a gaawee pour mën a régler le problème. Te tey looloo waral ñu nekk fii. Entreprise bi ñëw na ak comité bi nga xam ne ñoo fi nekk, muy CDD, ak population bi ñëpp ànd taxaw pour ñu ut vraiment ay saafara ci li. Donc lii ouf de soulagement la, sant Yàlla la.
Abdou Samad Diouf moom mujj wax nag, moom moo jiite mouvement zéro inondation, kon di liggéey ci lu ni mel ca banlieue bu Ndakaaru ak fii ci Sénégal. Ndànkuta ab diwaan la bu nekk foofa ca Thiès, ñoom it ci wàllu rek infrastructure yenn saa yi jafe-jafe am ci, rawatina te réseau téléphone bi, ñàkkum ndox, rawatina tamit dem baak dikk booba tax na rek kilifa diine gi al kunti yu ñoom it daal ñi ngi doon rek sàkku ci ministre de l'Intérieur bi nga xamante ni moom fa mujjee ñëw, diggoon na leen ni kon yoon yi daañu ko defaraat, su ko defee kon askan wi duñ amati jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Mexe toll na ci 7 kilomètre. Fii la Alkunti soxee.
Te it ndànka ni ko yenn kilifa yi di waxee ci dëkk bi ni mooy ummul xura, képp kuy kunta rek nga jóge. Kon defe naa ni lépp loo xamante ni Moo ngi jóge ci état. Defe naa ne war nañ koo indi ci dëkk bi.
Waaye nag dëkk bi ñu ngi nag ci ay jafe-jafe, ndaxte dugg fa yombul. Tali bi nga xamante ne moom lañ leen digoon ci at yi ñu weesu ba léegi ngir defar ko. Kii di imaamu dëkk bi nee na wax joojee ba léegi de frankulaayagul, ne dara defaguñ ko fi.
Nee na doléance yi bi ci gën a rëy mooy yoon wii. Nee na matul 7 kilomètres. Dégg nañ ko fu ne.
Maanaam dañ ni woon dina egg balaa 2022.
Nee na dañ ni woon dina egg balaa 2022. Léegi nag ñoo ngi ci 2023, waaye ñoo ngi leen di fàttali. Di leen ñaan ñu dimbali ñu ci yoon wii.
Te mu bañ a demee itam ni mu demee woon daaw.
Nee na te mu bañ a demee woon nag ni mu demee woon daaw. Sonn nanu.
Yeneen jafe-jafe yoo xamante ni yëkkati na ko, mu mel ni nee nañ jokkoo bi ci buum gi ci téléphone bi lu leen jafe la, fii amul benn réseau.
Dëkk bi daanaka bés bu ne.
Nee na ndax dëkk bii daanaka bés bu ne.
Mille mille ñoo fi woote.
Ay mille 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 nit ñoo fi woote.
Loo tàmbali.
Maanaam loo tàmbali. Balaa egg réseau bi dagg. Waaye sëñ bi it ñoo ngi woo réseau yépp. Bàyyiwuñu benn réseau.
Te ñu ngi ciy sàkku nag njiitu réew mi mu jàppale leen ci. Sëriñ Bouna Kunta mi de nee na 2 weer képp moo des ci gàmmuk ndànk, ay junniy nit nag ñoo fay dikk, waaye nag jafe-jafe yi ba léegi mi ngi gën di tar ci dëkk bi di Ndànk Kunta.
Dem Mbacke Bari ma nga nekk ca Jolof, rawatina commune bu Thiamène Pass. Mbacke Bari nag, ku ne xam na ni ku tedd gi Cheikh Amadou Bamba fa la départ ngir dem kon ca exil ba. 10 fan la woon ci weeru août ci 1895, 10 fan ci weeru août bi ci atum 2023 ñuy waajal nag màggal gi nga xamante ni fa la war a amee. Ba tax na rek comité d'organisation bi jàpp na ni lépp yemb na ci wàll woowu, su ko defee ñu mën a dalal gan yi. Néeg bi nga xamante tamit néegu Sëñ Fall la woon, daal nañ koy defaraat ngir rek mu daal di nekk ab musée. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Xibaar yi ñu war koo amal 10 août 2023, ñi ngi koy waajal. 10 août 1895 yemoo woon ak bis bi fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge woon, doon tàggatoog njaboot gi ak taalibe yi ngir waajal tukkeem boobu ca Gabon.
Waaye le 10 août nag, boo ko déggee, moo dëppoo 18 ci weeru safar bi nga xamee ne nag tàmbali nañoo yëngu fii ci Mbàkke Bari. Serigne Cheikh Joral dem ci Serigne Saliou Mbàkke mi fi nekkoon xalifa général des mourides ci année 99 2000, laaj ko ne ko Mbàkke Bari dañ ko bëggal bis. Serigne Saliou ne ko bisu Mbàkke Bari de mooy bisu màggalu Tuuba. Daa ne ko ndax xam nga 18 ci weeru safar ban dat la dëppoo loon? Serigne Cheikh Joral ne ko le 10 août la dëppoo loon 1895. Serigne Saliou joxe ndigal ngir ñu jàpp bis boobu di ko ci màggal.
Li ma gëm mooy danañ dem ba mbenc mi bu bis bu jotee foofu sànni mbattu mu tak, ndax Sëñ Tuubaa noonu la mbirum demee. Kon nag li ci am solo mooy jàpp ko, fonk ko, xam ne amuñu lu toll ne lii. Ñi fi ne ñoom dëkk fi def nañ ko yite, fonk nañ ko, jaral na leen lu nekk. Diir bu gàtt ñi ñu ko bokkal ñëpp danañ leen fi fekk, ndax ñu àddina bépp ko bokk.
Barab yi su mel ni néeg bi Sëriñ Fàllu Mbàkke daan wàcc, ñu yeesalaat ko, xarkanu dëkk bi tàmbalee soppeeku.
Néeg bii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw moo nekkoon néeg Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo yeesalaat dëkk bi. Néeg bi tamit moo mujjaan nekkaat néeg Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moom la Serigne Fallou jëloon dëkk bi teg ko ci loxo. Tàmbali nañ mbaar mi ngir jéem koo tabax, ndax màggal bu mosaan ñëw dañ daan luyee ay baas yu xaw a seer, moo tax ñu am xalaat ngir def am mbaar moo xam ne dafay sax.
Ñi bokk ci comité d'organisation bi jàpp ne war nañoo saafara yenn jafe-jafe yi ngir dëkk bi gën a mën a ñoŋ.
Di wax service yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ak ci région bi yëpp tim, képp koo xam ne nii yor nga loo xam ne lu war a mën a defal bis bi la, ñu ngi la ciy woo nga ñëw def la nga xam ne moo ci sa wàll. Kon nag lépp lu am ci dëkk rek, sëñ bi neen ma ngi ko fay sàkku, ndax ni ko préfet waxee rek, aw yoon wu dugg ci biir dëkk bi ak électricité bi ak poste de santé, yooyu yëpp dëkk bi da ko war a am te bëgg nañ ko.
Yëpp waaye nag ñu ngi ci alerte gouvernement bi ngir bëgg cité religieuse ni mu koy defalee dëkk yëpp mu defal ko dëkk bi di Mbàkke Bari.
Ca CDD bi ñu doon amal, chef de service yi fa teewoon fas yéene def seen kéemtulaay kàttan ngir màggalu ren gi bañ a sooxe.
Ñu wax it ci érosion côtière di géej gi kon ni mi poussé di wutali kër yi fa li nga xamante ni moom mooy ca Popenguine, jural na leen nag ay lorange. Askan wu ci bëri sax toxu na ndax ni géej gi nangoo seeni kër. Ba tax na kon phénomène boobu ni mu leen tiitalee, bëgg nañ ñu indi ci saafara, ndax Popenguine day barab boo xamante tamit ku ne xam na ni am na pèlerinage bu mag buñ fay amal at mu jot, di pèlerinage marial bu Popenguine Jomaron.
Géej gi di woone dooleem, dëkkuwaay yi di dellu gannaaw, askan wi di toxu, Popenguine nekk ci ay jafe-jafe. Changement climatique yi yàq dëkkuwaay yi, plage yooyu nga xamante ne bokkoon na ci yi gën a rafet.
Noonu la yàqoo.
La mer, elle est en train d'avancer.
Géej gi mu ngi gën di avancé, at bu nekk dafay gën di yokku rek. Loolu nag daf ñu jaaxal lu bare bare. Kër yu bari dañu am ay xar-xar yooyu. Mu mel nii loo xam ne nag daf ñu jaaxal, ndax lii moom dafay métti. Changement climatique bi daf ñu sonal, dafa mel ni sax genre tremblement de terre la moom la ñuy dundee jamono ji. Pèlerinage catholique bi gën a mag ci Sénégal fi lay amee ca Popenguine. Ñi fi faral di ñëw, li ñu gis rek mooy Popenguine war nañ ko mën a taxawu nu mu gën a gaawee te mën na nekk.
Il y a un souci d'une érosion.
Dafa am jafe-jafe bu doy waar, jafe-jafe boo xam ne dafay jëm ci mbirum érosion côtière. Loolu nag lu doy waar la. Moo tax nag yaakaar naa ne solution war na ci mën a nekk. Solution bi mën na nekk loo xam ne digue de protection lay doon. Bu ndox mi ñëwee rek dina ko téye. Loolu laa gis ne loolu solution la war a mën a nekk. Digue de protection boobu daal laa gis ne solution la. War nañu mën a xool nag yoon yu baax a baax yoo xam ne buñ ko tëralee rek jafe-jafe yi dina mën a wàññeeku.
À la mer.
Donte sax li des ci plage yi set na lool jamono ji nag, Popenguine ñu bari ñu ngi fi bëgg a dëkk si di fa wut ay terrain. Li nag a tax mairie ba di artu.
Popenguine tey jii ku daw fa la jëm. Suñu mbokk catholique yi, gis naa ñu leen di lancer ay mbir ci internet bi naan am na terrain yuy jaay foofu, yuy jaay Popenguine, ñëw leen jënd si. Am nañ sax ñu ngi ci arnaqué, parce que man am na ñu ma ci gis ñëw di vérifier, ma leen c'est trop tard, yow da nga fay sa xaalis pare soo ko ñëw vérifier. Donc nañu def attention, ku bëgg a jënd wala ku bëgg a demal nga jël sa PV, kooku dina la jox këyit. Bu la joxee këyit tamit nga demandé PV bu même aussi bien de la mairie. Te këyit yi fi nekk yëpp ci parcelle, boo demee impôt domaine nga fekk ko foofu. Boo dëkkee côté Mbour wala nga tayal, demal Mbour. Boo demee impôt domaine nga laajte dama ñëw lotissement tel, ñu xool ci fichier bi, dinañ la wax. Parce que ñun li ñuy def ci wàllu suuf dafa leer de telle sorte que mën nga ñëw ci mairie, mën nga dem impôt domaine te tu vas trouver la même chose. Kon nit ñi nañ def attention par rapport ak loolu. Dëkk bu mel nii nag, port bee tax ku ne ku daw, ku nekk daw ñëw. Donc ñu ñaan daal nit ñi nañuy def attention ci wàllu woowu quoi.
Bitim réew, laataa ñu fay dem sax, ñu wax ci mbiram Niger mi nga xamante ni kon kii di Aminata Touré nekkoon fi premier ministre, moom àndul ci yéene bi CEDEAO am te Sénégal bokk ci, maanaam ñu yebal fay soldat, su ko defee rek ñu delluwaat nguur gi. Kan foqat ci mbir ma ca loxoom di Mohamed Bazoum. Moom Aminata Touré di opposante jàpp na ni Sénégal am na lu ko doy, rawatina kon ndaw ji nga xamante ne amul ay xëy ak yeneen yoo xamante ni warees na ko mën a lijjanti ci réew mi bala ñoo lijjanti réewum jàmbur. Ñu déglu ko, mi ngi yëkkati kàddu yooyu ca Kaolack ci micro Ousmane Dem.
Coup d'état, kenn bëggul coup d'état, waaye bu amee dañuy waxtaan, parce que mu ngi bëgg a law. Yàlla nañ ci Yàlla musal fii ci Sénégal. Waaye nag dañuy def par force. Ñu dégg nag ne ay troupes sénégalaises dañ ca war a dem. Loolu d'accord uñ ci tey, d'accord uñ ci ëllëg. Ñun tal nañu, Afrique de l'Ouest tal na leneen lu dul ay guerre, tal nañ leneen. Ñu ngi wax terrorisme, ñu ngi wax lutte contre la pauvreté. Kon kay mënuñoo nara jël ay gànnaay doon ay ouest africain di ko yëkkati contre ñeneen. Nañu seet les voies les plus pacifiques. CEDEAO dem naa ne dañuy réunir, nee nañ jeudi. En tout cas ñun li nga xam ne moom la ñu leen di recommander en tant que militant des droits de l'homme, waxuma sax la politicienne bi wax, mooy ñu continuer les voies de la négociation et mettre de côté la perspective d'une intervention militaire. Mais la perspective de la prise d'une intervention militaire en tant que droit de l'homme, militant des droits de l'homme, kooku vraiment c'est une perspective qu'il ne faut pas envisager. Ce que nous voulons, c'est une guerre contre la pauvreté, une guerre contre le chômage, une guerre contre, voilà, toutes les dérives, voilà, de nos justices, et cetera. Loolu la ñu war a xeexal, waaye loolu du xeexu gànnaay. Te nag journalistes yi ngeen bàyyi ci xel di suivre, di suivre. Niger tëj na espace aérien parce que ñoom dañ naan dañ ñuy xaar CEDEAO ñëw bombardé yu ni mel. CEDEAO joxe woon nañ ultimatum, waaye nee nañ jeudi la ñuy réunir. Kon ba tey ca jeudi ba nañu fexe daal ba jiital li ëpp solo mooy les voies de la négociation, jël ay kilifa ci Afrique ñu dem waxtaan ak ñoom ba trouver une solution. Mais la solution militaire n'est jamais une bonne solution.
Foofa ca Niger sax leen des. Dafa mel ni kon tëkku gi CEDEAO di tëkku militaires yi amut leen loo xamante ni rek kon tax na ñoom ñu daal di ci tiit, ndax tey jii nommé nañ ab premier ministre bu bees di Ali Mahaman Lamine Zeine, moom mi nga xamante ne it ca jamonoy sax Tandja nekkoon na fa kon ministre des finances, muy ab économiste bu mag. Moom mi nga xamante ni kon moom mooy Ali Lamine Zeine, moom kon 58 at la daal di am. Ci 1991 la duggoon kon ca ministère des finances boobu. Moom liggéey na sax ci Banque africaine de développement, représenté woon banque boobu di BAD ca Tchad ak Côte d'Ivoire ba ci sax Gabon. Comme ci 2001 kon la ko rek ki nga xamante ni kon moom mooy président Mamadou Tandja mi nga xamante ni génn àdduna daal di nommé woon ministre des finances. Mu mel ni kon militaires yi def nañ ko mu nekk premier ministre bu réew moomu ci di Niger. Li gën a fës ci yéen kaay, ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Branco Badio bi moo xëy di jàllaañoo ci journal yi tey. Yéene kay boo fekkul kanamam fekk nga fa aw turam. Les Échos mi ko tuddee woon démb pataas bu tàng bi ci loxo état bi, xëy na tey di ñuy wax ne Sénégal faxasu na ca pataas bu tàng ba. Gàll nañu koy tuuma moom Juan Branco ba génne ko ci réew mi, tere ko nag mu wax ci dossier bi ak nu mu ci mën di waxee. Anki dina kay bind ne pataas bu tàng bi Ndakaaru delloo na ko Paris. Libération di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy pataas bi lakke di Juan Branco, Sénégal delloo na ko France. Démb ba muy jano ak juge bi, Libération mi ngi ñuy xamal ne amul benn yoon boobu ubbi na ko gémmiñam wax. Patt la def ba ni face à face bi jeexee, ca la ñu ko placé contrôle judiciaire, dajaleel koy dëbësam, génnee ko réew mi. La si ne kay gis ci ak expédition express, maanaam génnee gu gaaw la ñu ko génnee réew mi. Li ko waral, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne ay pression yu ñu teg ci kaw Sénégal ci la bokk. Journal L'Info mel ne ku yéemu ci li xew démb ca tribunal ci mbiri Juan Branco. Yéenekaay bi nañu keroog samedi lañ ko teg loxo ca Gànnaar, indi ko Sénégal, yóbbu ko ca Rëbës. Démb ñu libéré ko. Mu di dogal boobu yéenekaay bi nee nañu ba mu jibee bare nañu ci am betteel. Walf Quotidien nañu kon coow li fii lay mujj. Tout ça pour ça, mbambuleeg jalti-jalti yi ci mbiri Juan Branco ndekete du mujj fenn fudul ci sa waay dellu ca say mbokk. Vox Populi ne ko moom koy yëf yi doy waar la def, ne jàpp nañu ko, tëj ko, libéré ko, lépp lépp ci 48 heures. Bés bi Le Jour tuddee dossier bi dossier farce track. Direct News nañu Juan Branco libre na ba libéré waale maître Babacar Ndiaye ak maire Sangalkam di Pape Sow. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall di ñu wax ci xët mu njëkk anki dina kay ni gisuñu solo tëye Juan Branco ci kaso bi. Yi mu wax moom Ismaïla Madior Fall, Source A mi ngi ñuy wax ne yamu rekk ci loole, ndax ci conférence de presse bi mu woote woon démb, moom Ismaïla Madior Fall wax na ci libération bu Branco ak bu maître Babacar Ndiaye, wax na ci teg loxo gi ñu teg loxo maire bu Parcelles Assainies Djamil Sané ak maire bu Sangalkam. Le Quotidien xëy ñu yeggee li Ismaïla Madior Fall wax ci mbiru Ousmane Sonko. Ismaïla Madior Fall nee na Sonko feebarul, te ci xibaar yi ma jot nekkul ci grève de faim. Bu weesoo li mu wax ci mbiri Juan Branco, wax ko ci mbiri Ousmane Sonko, Pape Alé Niang, Sud Quotidien nee nañu Ismaïla Madior Fall wax na démb it ci mbiri watab minibus Tata bi ñu dogale woon ca Yaraax, taaloon ko ak i cocktail molotov ba ñaari doomi yaadama ñàkkoon ci seen bakkan. Lu ñeel boobile attaque, journal Source A xëy na di ñu leeral ci xëtamu njëkk fa enquête ba toll. Fi ñu tollu tembe, li ñu bëri bëgg xam, L'Observateur xëy na ca dem ba jeex. Ubbil yéenekaay bi, kan la Macky Sall di tànn samp ko ne candidat Benno Bokk Yaakaar? Laaj la boobu L'Observateur nee nañu ba léegi kenn tanewu la ci tontu li. Waaye jamono ji guerre de soutien ci diggante premier ministre Amadou Ba ak président Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo, guerre de soutien baa ngi mel ni tulleeg màlle. Ci ñi taxaw ne Amadou Ba la ñu bëgg mu doon candidat, moom la ñuy jàppale ba géej gi fer, L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci ay responsable yu ci mel ne njiital UCS Abdoulaye Baldé, ràññee ci Seydou Diouf, président commission finance ci Assemblée nationale, ràññee ci honorable député Ali Mané. Moom président conseil départemental bu Nioro bi di Ali Mané, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne xamal na leen ne ci biir Parti socialiste gi mu bokk, responsable yu bari yu fa nekk Amadou Ba la ñu bëgg mu doon candidat. Keneen ki ko bëgg ba waxal ko boppam ci L'Observateur mooy Lat Diop. Ci waxtaan yu mu xëy def ak waa L'Observateur, moom directeur général bu LONASE bi ma nga fay xamle ne meilleur choix mooy premier ministre Amadou Ba. Mu ne amul sikki sàkk ci ne candidat bi gën ngir wutu Macky Sall Amadou Ba la. Lat Diop ne su ma doon xelal président Macky Sall, dama naan ko na tànn Amadou Ba, ndax critères yi ñuy seet yépp a ngi ci moom, te bu dee ci wàllu politique la, jàpp naa ne bu demoon ci élection ci premier tour bi ca la koy gagné ci jàmm akuk dal. Ci ñi samp seenum dënd ne candidat la ñuy ci biir Benno Bokk Yaakaar, am na keneen ku ci dollee ko muy Pape Alioune Diallo, mi ngi bokk ci Convergence des cadres républicains. Bind na ab lettre président Macky Sall ba wax ko yéene mu di doon candidat. Démb bi def na conférence de presse ca Kees, moom Pape Alioune Diallo fa la ko siiwalee. Li siiw fan yi ci réew mi mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, mu di soble si li waral ba ak njëgam xëy xëy yokku ci marché bi ba jéggi dayo. Yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. La Tribune nañu ak luñ ci mën di wax, fi njëgu soble si toll ci réew mi jéggi na dayo. Kilo soble 200, c'est incroyable. Saako soble importé bi doon jar 4000 mi ngi léegi ci 5000. Saako soble mbay bi doon jar 19 000 mi ngi léegi ci 23 000. Te li ci gën a mitte, Tribune nee nañu mooy soble si kenn mënu koo gis ci marché bi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii leen yem ak yéen ci xibaar yi, bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mooy ak yéen seen émission Midi Plus. Mamadou Ndiaye it dina fi ñëw li gën a fës ci internet bi. Ñu ngi leen ñaanal kenn dal ak jàmm.